Voilà, am na solo. Ab àtte mën nañu ko xaarale ci benn député bu faree foofee ca Pastef, bokk ci 15e législature, di Cheikh Bara Ndiaye. Problème am ak ki nga xam ne moom moo di Thérèse Faye Diouf, ñu ci bari gisoon nañu ko fi, mu ñeel rek wàllum diffamation. Mu mel ni que daal dinañu rek joxe ab annonce ne que dinañu ko rek àtte ci rek fan yu néew, le 6 février prochain dinañu àtte ki nga xam ne moom moo di Cheikh Bara Ndiaye, ndax moom mi la di Thérèse jàppoon na ne ko da ko diffamé. Alors ça di àtte ab député bu yees foofee ci Assemblée nationale, ndax du nekk ab gàkk?
Non, déet, mbir mi dafa demoon ba ñu war a joxe àtte. Te déglu nañ leen ba pare. Muy waruñ leen a déglu. Leen rek mooy tax nga mën ko déglu wala nga àtte ko. Muy fekk assemblée. Mais assemblée tey mën nañu voté ne duñ dindi mbalaanu kiir laayu Cheikh Bara.
Il faut ñu xamagum kiiwam sooram.
Waaw, non, ñoom ñoom seen bopp, xam nga tey pour nga àtte leen mën na nekk.
Parce que ñoom
Mais tey lenn mooy war a justice mooy mu laaj ne Cheikh Bara mi kat député la, dama ko bëgg a àtte ak diw ci àpp sàngam. Assemblée xool ne àtte bi mën na nekk. Ñu ne ko ñun Cheikh Bara sax dëkk bu ko neexee moom mu dem ne na dem ñu àtte ko, mën na ko nekk. Demal boppam. Waaye mën na toog ne damaa nekk ci mbir bu boobaa assemblée mooy xool ndax war na koo mën a rikki ñu dem àtte ko wala da ciy bàyyi noonu. Mu ngi mel ni li dal kële nu mu tey ji Birima Mangara benn la. Mooy mënoo leen a àtte lu dul mën nga leen a àtte de. Waaye day fekk assemblée jox la dindi mbala rikki mbalaanum kiir laayam. Waaw, muri ko. Bu ko defee nga mën leen a àtte. Suñ ko defut mënoo ci dara. Da ngay xaar. Léegi nag bu fekkee ne Cheikh Bara nangu na dem, bu nanguwut it assemblée rikki mbalaanu kiir laayam ñu dem mu jël ci benn peine bi li dal Bart da koy dal. Bu fekkee ne da cee jël peine. Waaye nag diffamation lenn la. Li ngay wax mën naa doon dëgg. Mais buñ gisee ne dangaa yàq deru kii, maanaam li ngay wax nekkul dénoncé. Xam nga tey Cheikh Bara atte bi ñu ko atte alalu Sénégal, non, preuve yi mën naa am preuve ba pare sax ñu mën laa toppee diffamation. Xam nga loolu mën naa am preuve ba pare li ngay wax dëgg la, mais da nga cee jublu diffamer. Loolu nag ci atte bi ngeen taxaw la ko juge bi di xam, parce que da lay déglu, déglu kii, déglu kee, déglu say ma layookat, déglu layookatu kee. Gisoo procès Mansour Faye ak Mimi Touré sa bàjjan, bi ñu yeggee dañoo njëkk a jukki laaj na kiy indi preuve yi, mu yóbbu leen ca rapport Cour des comptes. Ñu ne ko yow rapport IGE nga waxoon, mu ne leen lapsus la. Te pourtant bañaloon nañ ko Ousmane Sonko ci jamono. Biñ xoolee foofu ñu ne ko anamu, mu wax leen article ba fa mu nekk, jox leen rapport bi yëpp. Ñee ne ko avocat Mansour Faye ne ko noonu danga ñoo waroon a wax fu ñu nekk. Ñeneen nag ne ko ay waaye ndaw Samba, yow yaa ngi ñëw doon avocat, yow man du ma la yombalal liggéey bi, yow yaa waroon a vérifier de fond à comble ba xam fan la nekk, sa affaire la. Biñ xoolee mbir mi nekk ci. Léegi xam nga avocat Mansour Faye fan lañ jàpp ci, est-ce que daf ko wax parce que dafa haine, parce que liñ ko teg ci baar bi yëpp liñ bëggoon a wax loo bàjjen Mimi mooy que daf liñ ko dàqoon wala dafa meree jabootu Faysal moo tax mu wax lii nangam nangam. Mu ne leen déedéet. Ñu ne ko lu moo carnage bi nga yëkkati financier, est-ce que lim doon ndar? Mu ne déedéet, damaa gis ne saw askan di feebar wala sa askan tiit ngir jenn jàngoro, ñu lim benn rapport boo xam ne dañ la caa tudd ci goro président ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ma ne carnage financier bu dul carnage lan la? Foofu daal la ko bàjjan kal boole ci. Man keroog damaa ne parfois juge yi ak procureur yi dañoo yeb, parce que ku ciy wax mën nga koo bañ a dégg, te alors que bu Mimi dee wax nga dégg ko. Gis naa ñu reproché ko Maître El Hadji Diouf benn jour naan ko li ngay wax daa kay, mais man damaa jàpp ne même Maître El Hadji Diouf bu ma ko kiiwu tey li muy wax nit ñi dañ ko war a dégg, parce que micro yi tegaluñ leen foofa pour ñuy nii ak liimal quoi, xeetu nappaate boobu. Waaye li Mimi wane foofu yëpp mooy rek li ma def mooy damaa dénoncé parce que Sénégal ñoo ko bokk, waruñoo fal kenn ngay jaar sàkk. Léegi la mu dénoncé wax ne da doon luye Thérèse bi muy wax nee na sama kër yi ni ma def ba am ko. Xamul kon nee na sama kër yi confirmé na li Bara Ndiaye wax.
Léegi nag bu fekkee ne dafa am lenn lu ci feeñ loo xam ne xaste, biñ ko xoolee xas Thérèse wala beccingal ko wala doyee dal ko, moo tax loolu day dugg ci diffamation, même bu fekkee ne li nga ko waxal dëgg la.
Alors nekk député bu yees ci Assemblée nationale, muy Cheikh Bara Ndiaye.
Waaw. Waaw.
Nga soobu ci liggéey bi, donte commencé guñu ca nam waree, ñu daal di lay woo ci ay procès, ndax du benn du nekk ab tâche boo xam ne dina ko gàttal? Moom mi la di Cheikh Bara Ndiaye ci ay dossier diffamation yoo xam ne mënoon na la ci bañ a fekk.
Déedéet, non, loolu lu muy doon ne taas. Déedéet, non, dossier bi est-ce que diffamation la?
Ah bien sûr, diffamation lañ koy toppee. Parce que dafa waxal cee diw.
Waaw, moom loolu la koy toppee. Waaw, non, loolu la koy toppee.
Ñu woo ko.
Mais dama ne la alors bu fekkee Waaw non, waaw déet, dama ne non, kañ lay nekk diffamation?
Mënuñ ci génnee diffamation saa wolof. Diffamation lañ koy toppee.
Thérèse moo koy toppee. Moom la koy toppee. Sa dem na ci yoon, woolu nañ ko. Loolu ba léegi ña nga fa.
Ba audition.
Léegi nag buñ ko àttee, Mansour Faye lan la toppee woon Mimi Touré?
Diffamation.
Waaw, est-ce que biñ paree nee nañ dañ ko diffamé?
Ah mais lii pareegul, mënagul.
Waaw, voilà, noonu comme pareegul nag moo tax ma ne la problème bi du problème mu.
Waxuma ci sooram.
Waaw.
Maanaam ki nga xam ne moom moo di Cheikh Bara Ndiaye, nekk ab député bu yees, ñu lay woo tey ci ay ci lay Ci ay dossier diffamation.
Député daal waruñ koo woo tribunal. Waaw, mais loolu moom est-ce que moom moo ko sàkku wala ki ko moo ko sàkku?
Alors est-ce que bu yegguloon ci joxe yenn ci ay mbir ba ñu lay woo tey jamono ji
Mais mais mbir yooyu bu la wóoree ne pour defar Sénégal, mais da nga ko war a joxe même boo ci doon dee sax. Waxuma tëj la kaso.
Boo ci amee boo ci amee preuve.
Waaw, léegi nag ba Bara Ndiaye nee naa la bi tari bi Thérèse di def émission boobu, am na man loo xam ne ni dafa avoué li Bara Ndiaye wax bi mu ne sama kër yi xamul ni ma ko amee. Tàmbali di wax ak nangam ak nangam ak yooyu. Kon kay moom confirmé na li ko Bara di wax dëgg la. Léegi nag ci dëgg googu mu koy wax, est-ce que gis nañ ci diffamation wala déet? Mën naa nekk que mën naa bañ a nekk, parce que mbir yi yegg na ci foo xam ne wax waxu vie privée wala nangam nangam. Bon, soo ma doon laaj nag en tant que Saa Wolof, mooy jàpp naa ne mbir mi jarut ñu koy àtte parce que mu nekk député. Man bu ma doon nekk assemblée tey, nekk ay Ah.
Lu tax duñ ko àtte? Lu tax duñ ko àtte?
Non, diffamation la. Boo ko àttee tey, buñ ci daanee Cheikh Bara, day yenn peine yi day ñàkk baraan kiir laayam.
Ba mu koy wax xamu ko woon.
Ah.
Ba muy wax.
Déedéet, non, déet, dama ne non, xam nga soxna si, waxal ma lu ma wax la, joxuma kee toor.
Waxloo ma la loo Saa Waxloo ma la loo waxul.
Li ma wax daa leer mooy bul ne ma ba koy xamu. Waaw.
Dama la laaj.
Waaw.
Parce que procès bi.
Mais boo nee ba nga koy wax xamul ko, man dafa mel damaa jox Cheikh Bara toor.
Déedéet. Waxuma la ci loolu Li ma la ci wax dafa leer.
Léegi laajal li nga bëgg a laaj. Muy?
Dama ne la Cheikh Bara Ndiaye député bu yees la.
Waaw.
Ba ñu leen tabbee yàggul ci 15e législature bi, ñu ngi doog a door liggéey.
Daa tooñ Thérèse démb.
Ndax ñu woo ko ci ay mbiru ndax ñu woo ko ci waaw, may ma bàyyi ma ma yeggali.
Wala da koo tooñ, ma ne biñ ko tooñee léegi Waaw.
Ndax ñu woo ko ci ay dossier diffamation di ko àtte, ñii naan ndax dinañu ko àtteem déet, malaaru kiiraayam ndax dina dañam déet, ndax loolu du ab gàkk wala tâche boo xam ne day ñëw ci moom kiiwu député am. Man kay li ma laajte c'est clair.
Nu koy defee taas bu fekkee ne li mu wax, li mu doon wax dëgg la te daf ko waxoon pour Sénégal, du diffamation, du gàcce. Léegi nag bu dee kee ne diffamation la.
Kay li ma la laaj, li ma la laaj c'est Ah, kon kay kon kay jeex na.
Waaw non, waaw man kay li ma la pourtant dama la cee toog da ngaa ñëwaat Déedéet, jeexul de, da ngaa ñëwaat laajaat ma ci nangam.
Non non, li ma la laaj c'est simple.
Non, da nga maa laaj Non, déedéet, non, da nga maa bëgg a wax loolu ma waxut laa wax.
Boo nee man dama lay accuser, man accuser. Wax loo ma la.
Waaw, loolu laa gisoon, mais comme laajaat nga ko nii, waaw, comme laajaat nga ko nii, garaawut.
Leer na.
Dama ne la Cheikh Bara indil la kaaw Mansour Faye ak kële. Mansour Faye la mu doon wax mooy bàjjan da koo diffamé, loolu la waxoon. Te bi ñu yeggee ci mbir bi, dem nañ ba xam ne bàjjan li mu waxoon, parce que dañoo jàppoon ne foo la wax, waxul dëgg. Mais bi ñu yeggee ci mbir mi, ñoom mujj nañoo nangu ne li mu wax am na fu mu ko teg, muy ma ngi ca Cour des comptes. Waaye léegi mu dese leen ndax bi muy wax naan carnage, est-ce que daf koo wax ngir maanaam ñaawal ko, wala doyadal xeet wi mu bokk, wala njaboot gi mu bokk, muy Fay Sall, wala liñ ko defoon, wala muy fay affaire vengeance ba diffamé ko. Léegi li bàjjan moo ne mooy lii bi ma koy def, dama ko def parce que carnage la, parce que kii dañ laa jox ministère bi nga def ca nangam ak nangam. Thérèse Faye, Bara daa xam ne bi muy nekk directeur ak diggante bi mu doon nekk nit ku yor restaurant ñuy ay jàmbaar, diggante bi alal ji mu fi am xaju fi. Kon du lu lew te alalu Sénégal dañ ko war a ñoŋal. Su Baara mënee wax loolu am ci preuve kay, loolu buñ ci taxawee ba xam ne preuve la, déjà nekkatul foofu, mooy sosalu ma ko. Léegi bu dee dañ mën nañ koo teg ci diffamation, mooy parce que bu duggee ci vie privée wala nangam ak nangam ak yu demee noonu.
Waxal ko lu amul.
Ah non, waxal lu amul moom am na ba pare.
Waxal ko lu Loolu mooy
Maanaam tey damaa wax ne bu génnee preuve yi muy wax am na. Mais bu amee ba pare teewut tamit mu mën a nekk diffamation.
Ci
Parce que li nga wax am nga ba pare nga waxaale ci nit ki loo xam buñ ko xoolee pour xas ko la, wala pour doyadal ko, wala pour ŋàññi ko. Foofu nag damaa wax ne mën nañ ko caa toppee diffamation, te buñ ko ci daanee mu jël ci yenn Peine yi. Soo demee ca nu mu tuddati, 51 ak 61 ba mënoon a jël ci loolu peine, dama xamul ndax am na ci peine kii boobu nu mu tuddati, su ma ci mënoon a ñëwaat. Mu mën cee daanu, bu boobaa mën na koo xañ. Léegi nag damaa ne wàllu député kañ lay jar ñu yóbbu ko ci àtte pour di taxaw? Loolu day fekk mu jar ko trop, mu nekkoon affaire crime wala affaire détournement wala nangam nangam. Bu boobaa assemblée ci boppam daa war a dem pour ñu rekki mbalaanu kiir laayam ci yaane maag Maane la. Te ba ko nit ki di wax booba nekkagul bi mu nekkee député. Man damaa jàpp ne bu ma nekkoon ab député tey, dama naan bu ma justice laajee ne tàggoo assemblée ne ndax ñu rikki mbalaanum kiir laayu Bara Ndiaye pour ñu mën koo topp, El Malick Ndiaye da cay ànd, ñu daal koy soumettre député yi, ñu dem ci commission yi, xool ko fa, càmbar ko fa. Suñ noppee doo ko dem teew ca nu mu tudd ngombalaan ga, hémicycle ba, wax ne kan moo d'accord ñu àtte Bara Ndiaye, yëkkatil sa loxo. Ku ci d'accord ak ki ci jàmbure. Waaw, man bu boobaa dama naan bu ma doon député yi, dama naan député yëpp APR ak wala ñëpp la fay jaar mooy waxi diffamation jarul ñuy yóbbu député pendant ñi ngi nekk ci liggéey boo xam ne daf ñuy xaar. Ndax farata la ci assemblée muy bàyyi député ñuy dem di taxaw? Man bu ma doon député, dama naan déet. Kon man maa ngi digal suñu 130 députés yi, bu boobaa ñu opposé wu ci loolu. Ndax Cheikh Baaraay am dëgg wala Thérèse am dëgg, bu mu leen yitteel. Lii laa wax.
War na leen yitteel nag.
Déedéet, non, déedéet, déggu li ma li leen war a yitteel mooy doxu assemblée. Est-ce que lii jar na ko ci réew mi wala déet? Coowul diffamation, est-ce que jar na ko wala déet? Lii nag bul fàtte ne ci diggante Blaise Diagne ak Pierre Tallery amoon na. Blaise Diagne nekkoon fa, Pierre Tallery commandant cercle bu Thiès porté ko plainte ca France. Booba ci France lañ dépendre. Waaye biñ ko kii li Pierre Tallery di nekk nit ku xonq, Blaise Diagne nekk nit ku ñuul, bañ demee Assemblée nationale dañoo lànk ni ko kii daa nekk ci session.
Voilà.
Ba ñu demee ba mu dem di jëli ay vacances am, ca la ko fekkaat daal dem porté ko plainte. Blaise Diagne cité sëñ Modou Moustapha à comparution. Moom mujj gagné. Kon loolu du tey. Moo tax man gis nga man par parloo laay ba ñu teg ko, mais bu ñuy xoolee yow wóor na la ensemble ak nii muy dox liggéey ba fa nekk, ñuy taxawaat naan député yaane maag, surtout mu doon ñaari député, ñaari député lay doon sax. Ñooy bokk taxaw, kii di taxaw, kii naan yaa mën a la mën a nag. Mais bu dee assemblée bu ñu amee fula dañ naan nañ ko ajandi.
Ñoom kay am na cuñ ko defee bu ñu leen di àtte le 6 février incha
Waaw, non, moom la, déedéet, non, le 6 février moom la koy jàpp. Mais est non, day fekk assemblée, dama ne day fekk assemblée d'accord ko. Bu ci d'accord mënuñ ci dara, justice day xaar.
Voilà.
Leer na.
Mi ngi noonu, le 6 février incha Allah la ñu fas yéene taxawal boobee àtte. Ñu jeexalee ko.
Àtte boobu taxaw.
Yàlla ba xam nga tey Cuun newu fi. Cuun newu fi, moo tax ngay kii tey di def lu la neex, di wax lu la neex.
Diggante bi kay, déedéet, diggante bi kay nañ woo Cuun rek. Fii dama fee soxla avis d'expert.
Déedéet, après dinañ ci gën a ñëwaat.
Cuun daa nekk di kii wala nu mu demee noonu? Day enregistré wala?
Cuun dafa jàpp. Cuun dafa jàpp. Cuun kay dina ñëw toog moom.
Non, dama ne Déedéet, xam nga daa am foo xam ne buñ fa yeggee day xam nga nag Cuun nag lii moo tax nag.
il faut mu ñëw toog. Cuun dafa jàpp léegi, après jarul yàkkamte, Cuun kay dina ñëw moom.
Man kay juriste Amadou Mbaye laa bëgg a Juriste Amadou Mbaye laa bëgg a kii.
Comme léegi. Cheikh Anta, comme léegi dafa am beneen juriste bu ne ci kër gi, amul problème. Cuun bu ñëwee lépp dina leer.
Juriste maison.
Non, juriste fépp. Juriste fépp. Aja saa ñu avancé comme jotoo ko.
Waaw.
Addu jëm ci livre Madiambal Diagne moom sax la ñu koy jeexalee, bi mu dippee « Le dîner à la Maison Blanche attendra », noonee la dippee li nga xam ne moom moo di.